Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy siifur si biir Sahadatou Toulab, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci weeru tedd yi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu yi ñu amal jotaay yi paas nag ñu ànd ko sunuy kilifa tey sunu jëriñ ci biir daara ji. Tey nag dana ko ànd ak sunu kilifa tey, kilifa ñëpp ñu fi mas a jaw aar, ñoo ñëpp ñu fi mas a aw ci waxtu wi. Tey nag dañu ko ànd ak moom, ñu koy wax Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, mooy sunu jëriñ, moo ñëwal ñu ci thème Badar ak lépp ak li ci aju, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم السلام لعد الخلق كلهم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq bu baax te di leen baal xaq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te jéggal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji ca barsàq. Yal na sunu Boroom yokk seeni leer te taas ñu seeni barke. Di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi di shahru Ramadan al mubarak, di weer woo xam ne bu bari ngëneel la, di weer woo xam ne nii wu Sëriñ Tuubaa fonkoon lool la. Di ñaanal xalifa général kullu murit di Sëriñ Muhammadul Muntaxa, sunu Borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, sunu Borom bàyyi ko fi te may ko ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Abdourahman Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, di ñaan sunu Boroom mu kàttanal ko te may ko ak wér ba yéeneem ci lislaam mu mottali ko nam ko bëgg a mottale. Yal na ko Yàlla bàyyee am xelam ak sagom. Di siyaare bu baax tey ñaanal waa site bi di Sahadatou Toulab TV ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, ci xarale yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir daara ji, di jàllale waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir daara ji. Bi koor gi tàmbalee ba léegi, ay bokki taalibe di fi def ay waxtaan yu am solo ci ay thèmes yu wuute, lépp rek ngir tasaare xam-xam. Loolu rek mooy li am solo. Thème yépp suivre nañ ko, bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, am na solo lool. Ñun nag tey sunu thème dañu ko jëme ci Badar, xare Badar bi nga xam ne dafa amoon ci biir weeru koor. Ci lañ bëgg waxtaan ak yéen incha Allah. Dañuy njëkkee li ko waral moom xare Badar. Abu Sufyaan kenn la ci ñi nga xam ne mbir mi ci ñoom la jaare. Abu Sufyaan dafa yoroon li ñu wax am njëgg. Am njëgg mooy ay gëléem yoo xam ne dañ cee sëf ay bagages yu bari. Bu ko defee nag mu daal di jëm Qurayshin. Njëg maanaam am njëgg la moo xam ne nii Abu Sufyaan moom moo ko jiite woon. Njëgg moomu nag bari na lool lu ca nekkoon, bari na ay alal yu ca nekkoon lool. Moo tax dañuy wax ne tilka fiha amwaalun, ay alal yu baree baree bari la woon. Nee nañu 1000 gëléem la woon ak 50,000 dinaar. Loolu moo nekkoon njëgg ma. Njëgg mi nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite woon, 1000 gëléem la woon ak 50,000 dinaar. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yégee ne Abu Sufyaan mi ngi ñëw te soreetut Badar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax saxaaba yi, xamal leen ne Abu Sufyaan mi ngi ñëw, Yor njëgg mu baree baree bari, te ña nga xam ne ñoo yore njëgg ma ñoom bariwuñu. Njëgg ma bari na te ña nga xam ne ñoom ñoo ko yore ñoom bariwuñu. Moo tax mu ne la soo ko dee seet lim bi nga xam ne ñoo yore woon njëgg ma ñoom bariwuñu. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal leen ne nañ jéema taseeg Abu Sufyaan ak ñam àndal, nangu lañu yore, te mooy alal jañ yor ak gëléem jañ yore. Bi yonent bi waxee saxaaba yi loolu, saxaaba yi dañoo daal di nangu. Saxaaba yi nag booba 300 nit lañ woon ak juróomi nit. Am na ñu ne jaysun lañu 313, ñooy ña teewe woon xarek Badar. Wa kaanu talaasa miatin wa xams, juróom, maanaam 300 lañu woon ak juróom. Bi Abu Sufyaan déggee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd na ak saxaaba yi di ko jéem a kar, dafa luye benn waay bu ñu wax Damdamatu Ibnu Amar al-Ghaffari. Ku ñu wooye Damdamatu Ibnu Amar al-Ghaffari, moom la Abu Sufyaan fay 20 goora ci seen xaalis. Ci misaal nga ne rek da koo fay 20,000 ci misaal, daal di koy yónni Makka ne ko demal nga seetali ma te nga xibaaral ma ñooñee nekk ca Makka, ne leen man kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ay saxaabaam ñoo ngi may kar di nangu li ma yor. Bi Damdamata moomu génnee daal di gaaw lool dem Makka. Ba mu demee Makka daal di tasee Abu Sufyaan. Fekk na Abu Sufyaan moom mi ngi doon dox jëm Makka, maanaam Madina kon, waaye daal daa mujj di dox ndànk-ndànk ngir tiit ak ragal lool. Mujj na moom Damdamata moomu dafa mujj jàdd jaar ci weneen yoon bu bokkut ak yoonu Badar. Fekk na am na jigéen bu ñuy wax Aatikatu, Aatikatu bintu Abdul Mutalib, doom bu jigéen yi Abdul Mutalib la. Moom gisoon na njëkk dikku Damdamata mi, géntoon na ko ñetti fan, ñetti fan gént na ko njëkk moom muy ñëw. Moo tax mu ne dafa géntoon gént goo xam ne da koo tiitaloon lool moom Aatikatu moom. Bi mu ko géntee nag mu daa di dem ca bokkam ma ku ñu wax Al-Abbas ibnu Abdul Mutalib, mu ne ko yow sama mbokk de, man gént naa biig ci guddi gént goo xam ne daal tiital na ma lool, tey damay ragal aw ay ak musiba dal ci sa ñoñ, moo tax boobaa léegi ma nëbbu gént ga. Mu daal di koy xibaar jëmmi gént ga ba noppi daal di fay bàyyi ko dem ca ku ñu wax Al Walid ibn Uqba. Al Walid ibn Uqba moom nga taseel, daal di koy siiwalal xadis ba, nettali ko daal gént gi ni mu demee. Mu daal di wax ne man de géntoon naa Damdamata moomu njëkk muy ñëw fii lu jiitu ñetti fan, géntoon naa ko. Moo tax mu ne bi loolu amee ca bisum ñetteel ba ca na ko Aatikatu génte woon, ñoom dañoo dégg kàddu Damdamat ibnu Amar al-Ghafari mu nekk ci benn xur di yuuxu, di wax ca kaw, di wax ca kaw, di sànni ak raxlaam, di pes lexam, di xotti ay yéreem, naan yaa ma'shara Qurayshin al latmata latmata latma li firi mooy pes, amwaalahum maha Abi Sufyaan qad harrada laha Muhammad la ara an tudrikuha al qawsa al qawsa. Mu ne leen man Abu Sufyaan seen alal ji nga xam ne yoroon naa ko, Muhammad alayhi salaatu wasalaam mook ay saxaabaam dogale nañu ma, ña nga koy jéem a nangu. Kon nag maa ngi sàkku xettal al xawsa al xawsa. Bi mu waxee loolu ñu daal di jug ak doole, musriina li tajhiis, maanaam daw dem xettali ji ko daal moom Abu Sufyaan moom nga xam ne ña fa nekkoon ñépp dañoo jug Ànd ak Abu Sufyaan xettali ji ko ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab moom demut, dafa bàyyi Abu Sufyaan moo gaaya ñu dem, moom mu lànk demut. Waaye kam ka demut, dañoo seet keneen ku ko mën a wot, te mooy Alxaasi Ibnu Xaashim. Moom lañ yabal mu jël palaasu Abu Lahab. Su ko defee nag, la taxoon maanaam Abu Sufyaan génn ànd ak ña mu àndal mooy fexe ba seen njëgg moomee, seen gëléem yu bari yooyee, seen alal yu bari yooyee, kenn bañ koo nangoo ci seen loxo. Loolu rek moo taxoon Abu Sufyaan génn ànd ak ña mu àndal. Xareb Badar kañ la amoon? Mooy bisub ajjuma ci weeru koor, ci fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar, mooy tombeek tey ji. Bi nga xamee ne yow mu Badar dikk na, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak Abubakar ni Siddiq. Yonente bi mel ne koo xam ne ngëmment da koo dikkal, mu daal di yeewu, daal di wax ne: yow Abubakar ni Siddiq, bégal, bégal bu baax a baax, ndax daal kee may seen Jibril la, te itam mel na ne bëñam yi mi ngi feeñ, te lu mel ne ab pënd moo cay feeñ, ab pënd. Mu daal di génn, daal di wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam: sa yuhsamul jamu wa yuwalluuna dubur. Mbooloo mi de xalse nañoo daw, dawa daw bu baax a baax. Jibril daal di koy dikkal, daal di koy wax, daal di wax yonent bi ne ko: tibbal lu toll ne tibub suuf nga sànni leen ko, nga sànni ko, maanaam tibbal tibub suuf nga sànni ko. Moo suñu borom di wax naan: wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaha rame. Maanaam du yonent bi moom moo sànni, waaye Yàlla ci boppam moo sànni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu doon benn ci mu'jizaati yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci jamono jooju nag ci la yonent bi wax saxaaba yi ne leen: dem leen ngeen jéema dajeeg yéefar yi, bismillah. Yonent bi daal di wax ne saxaaba yi: aywa, bismillah, ñu jéem a jàmmaarloog yéefar yi. Bi yaari mbooloo yi dajee, te mooy mboolem jullit ñi ak mboolem yéefar yi, yonent bi dafa tibb suuf daal di koy sànni. Ba mu ko sànnee ci seeni kanam, seen kanam yépp dafa soppi ko. Yéefar boo gis daal, bët ya suuf sa tàbbi na ca, ak paxi bakkan ya ak gémmiñ gi lépp suuf da caa tàbbi. Loolu noonu la demee. Biñ leen sànnee suuf si nag, ñu daal di daw. Fanhazamu wa tabi'ahum muslimun yaqtulunahum wa ya'surunahum. Bi leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam sànnee suuf, ñu daal di daw. Jullit ñi topp seen gannaaw, di leen rey, di leen jàpp, di leen rey, di leen jàpp. Noonee la mujj demee. Nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala daal di jàpp ca xare ba bu baax a baax a baax, ndax ñoom bi ñuy génn amuñu woon yéene xare, waaye nag kam ka yéefar yi taxaw nañ bëgg a jàmmaarloo ak ñoom, ñoom itam ñu taxaw fas ko yéene defante ak ñoom. Moo tax dañu wax ne xare boobu muy xare Badar, Jibril alayhi salaatu wasalaam wàcc na ànd ak 500, Mikaayil wàcc ànd ak 500. Ñoom nag malaaka yi dañoo amee meloy doomu aadama fii suurati rijaal. Ñoo ngi nekk ci kaw ay fas yu bule, fas yu bule lañ nekk. Su ko defee itam ñoo ngi sol ay yére yu weex tàll, daal di sol ay kaala itam yu weex tàll. Moo tax am ko wax ne: wa jundun fi badrin malaiku sama fa jibrilun taxta raayatayni amirun. Jibril teew na ca xare ba ak ña mu àndal, Mikaayil teew na ca xare ba ak mbooloo ña mu àndal. Bu ko defee itam booy jàng alquran, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci indi ay aaya aaya yoo xam ne nii teewal na ay malaaka yu baree bari ñu teew ngir jàppale yonent bi ak ay sahabaam ca xare ba. Is yumdidkum rabbukum bi xamsatin alaafi min al malaikati musawwamin wa ma ja'alu llahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim.
Suñu borom teewal na ay malaaka yu bare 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 ci liñ ko waxee léegi, ndax boo dee seet Jibril ñi mu àndal doon 500, Mikaayil ñi mu àndal doon 500, loolu ab lim bu bare bare la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa indil nañu ci bu baax a baax ak leeral ci xasida gi ñu wooye Jasbul Xulub. Ñu indi ci ay bayit door a jàll ci thème bi. Ma nga cay wax naan: sallim ala badrin jala du jal qulubi wa ala zawil maqamati ula wa hizbihi muazzami. Ala badrin jala, ñettee woon xare Badar, ñoom ñi nga xam ne dañoo mel ne ay weer di dàq lépp luy xeetu lëndëm, di woroomi maqaama yu kawe kawe, waaye di kuréel bu Yàlla màggal mooy xisbullah. Ala inna xisbullah humul muflihun. Qad qaama xayrul bashar wasta xiyaari zumar ila sawi takaburi kal badri wasta anjumi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo taxaw ca digg xare ba, jiite xare ba, leer naññi ba mel ne weer wu nekk ci digg asamaan. Kal badri wasta anjumi, mel ne weer wu nekk ci digg ay biddiw, noonee mu cay ràññi ko, noonu muy leere, noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam leere ci digg xare bi. Bis la boo xam ne nii xeex ba tar na lool. Yow man bihis tadal ni daal fettante yi metti na lool. Yow man bihis tadal xitaal, xeex ba tar na lool. Yow ma taarufu rijaal, bis boobu ci nga ñuy xam góor dëgg-dëgg. Yow ma rida wal wajam, bisub ngërëm la, bisub njàqare la, bisub tiis la. Ndax xam nga ne woor ba digg bëccëg ngay xeex lu méttee méttee métte la. Saxaaba yi Yàlla rek moo leen mën a fay, Yàlla rek moo xam seen dayo. Wa dalika al yawmu falaax, bis boobu bisub texe la. Li di ihtidain wa rabaax, li di irtifain wa salaax, li kulli saxsin muslim. Bisub texe la, bisub gindiku la, bisub tanawu la, waaye bisub yëkkatiku daraja la, bisub yéwénu mbir la ci mboolem koo xam ne nii nangu naa jébbalu, nangoo wommat boppam jëme ci Yàlla. Yawman bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaaluhu rabbul wara kabiratan kalamami. Bis la boo xam ne ku fa teew suñ borom subhanahu wa taala jéggal say bakkaar. Lu bakkaar ba rëy rëy, soo teewee ci xarit Badar xeex, suñ borom jéggal la say bakkaar. Laaxa dawul xayri sihab fiihi zawit dayri sihab wa hum maan usdu xidab daw irtifaay amamin. Bis la boo xam ne nii saxaaba yi ni ñu jàmbaare, dañoo dajeeg ay gaay yu doy waar, muy nooni Yàlla yi di boroomi lor kese. Ñoom saxaaba yi ñoom ay gaynde lañu, maanaam gaynde gu xabtalu, gaynde gu mer ni muy mel, noonu la saxaaba yi mel ci kaw nooni Yàlla yi. Moo tax mu ne waxum maan usdun xidab, usdu xidab mooy gaynde yoo xam ne dañoo mer. Tanaasaul mawta maan wal kullu minhum shajaa yabqi liqa aw yusraa li xubbi maa il gumam. Maanaam saxaaba yi dañ doon xëccoonte dee, dañ ko doon xëccoonte. Waaw, tanaasaul mawta maan mooy kenn ku nekk day nangoo joxe bakkanam ngir faatu. Ku nekk ci ñoom amu ci kenn nag ku yox yoxi moom. Fa kullu minhum shajaa, ku nekk ci ñoom mi ngi sàkku ngërëmal Yàlla, noonu ko amee rek baax na. Aw yusraa, ba dee fi ko nërmeel mooy ñu dóor ko mu dee, mu des ca xare ba daal di sahid. Wa qaatalu man qad naa umu shafiu sufaha atal xubaaru sataa bayna jabanin wa kamin. Mboolem ñi bañoon ñu xeex ak ñoom sax xeex nañu ak ñoom. Moo tax mu ne ñoom ñooy shafiu sufaha, sahaaba yi ñooy shafiu sufaha, ñooy aji rammu way rammoo ña. Xeex ba daa metti ba da ngay seen pënd mi di jolli fu ne, bayna jabaani diggante ab ragal wa kamin ak aji jàq. Xeex bu metti lool. Nga xam ne booy jàng téere al Busiri yu mi ngi wax naan boo dee seet fas yi pënd bi nga xam ne moom nga ñuy jeq dafa bari ba doo mën a xàmmee suba gi ak ngoon nga. Nga xam ne nee na doju kudaa ak xajoon li ñuy bari bari ak pënd doonut boo ko doon comparé ak pëndu fas yi du ca doon dara.
Day wane rek ne fas yi seen pënd ba bari na lool. Ba tey Sëriñ Tuubaa daal di wax ne tumma naha min as-sama, loolu mooy li ñu doon wax léegi, xayrun wa jundun azma ila raisil kurama bishran bi xayri wakamin. Ay fas ak ay soldaar bàyyi ko ci asamaan ñëw fii ci suuf di jàppale si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ay sahabaam ngir bégal leen. Amudduhu rabbul anam, maanaam suñu borom moo ko tëbbu bi jundi am laaki idamin, ay malaaka yu màgg li haddadin ngir bëri limba ne laali lihaamin du ngir xeex. Maanaam malaaka yi ñoom biñ ñëwee xeexuñu, dañoo yokk lim bi rek, maanaam nit ñi gën a bari. Xam nga su fekkee ne yéefar yi gis nañ jullit ñi bari lool, malaaka yi itam ñëw bari lool, maanaam ñu gis lim bi bari dañuy tiit. Moo tax kon malaaka yi teewuñu woon ngir xeex, waaye dañoo teew ngir bari lim bi rek, mooy li haddadin ne laa li lihaam. Bari nañu teewoon itam ca xare ba ci ni ma ko waxoon léegi. Wa fiihi moo is waradoo xaliluhu mumajjad Jibrilu ni'ma sanad fawqa jawaadin shaysami. Jibril teew na ca xare Badar, su ko defee daal di war fas wu gudd, fas wu moom moo tudd Xaysum, fas wi Jibril waroon Xaysum la tudd, teew ca xare ba ak ñam ca àndal. Wa saara'u ilal kifaa, dañoo gaaw jëm ca dóorante xare ba, maa suyuufi wa rimaax, ànd ak i jeesi ki xeej, xubba salaahin wa falaax, ngir bëgg ak texe ak yiw. Waaye xalfal imaamil azam, ne ca gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey itam ñi nga xam ne jot nañ caa teew ca saxaaba yi, ni ma ko waxoon léegi, bari nañu. Bokk na ca Omar teew na, Sëñ Tuubaa nettali na ko. Ba tey itam Usmaan teew na, Sëñ Tuubaa nettali na ko. Ba tey Xasan ak Useynu ba tey noonu, ba tey Ali itam ba tey noonu, ñoom ñëpp teew nañu. Ku ci nekk Sëñ Tuubaa wax na ko, indi na ci bayit. Waaye nag Sëñ Tuubaa nee na bis boobu muy bisu Badar ci lañ amee ak mucc, ci lañ tàqale ko lépp luy coono ak lépp luy njàqare ak lépp luy rëcc. Bi daalika al yawmu xasal lana amaanun min wajal wa min anaahin wa xajal wa min jawan wa nadab. Ba tey nee na Sëñ Tuubaa nee na bisu Badar ñun am nañ ci loo xam ne nii doy nañu sëkk waris ñuy jéem a xare du yor ay jaasee ki xeeñ. Bihi xaniina lil jinaani an xaswatin wa an hawa bihi lana taaba samaan maa xaburi xidam. Bayit yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko indi ci Jasbul Xuloob, ñu indi ko fii ngir bëgg leen a xamal ne xaret Badar bari na ñoo xam ne teewoon nañ ca te sun boroom defe ko noonee ngir rek bëgg a may jullit ñi ngañaay ci kaw yéefari. Loolu moo tax sun boroom def loolu mu def. Su ko defee itam ñu dellusiwaat ci biir thème bi, maanaam ñu xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo teewoon ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xare Badar mën nañu 110 ak maanaam 313 muy jayshun. Am na ñu wax sax lu yées loolu, waaye daal ku yaboo nga jàpp 313 muy jayshun. Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàññee saxaaba yi fekk leen ñu tolloo 313, dafa bëgg daal di wax ne limub saxaaba yi dafa tolloonteeg maanaam ña nga xam ne nii ñoom ñoo jéggi woon dex ga, maanaam kuréelub Taalut boobee li alquran naan falamma fasala Taalut bi junoodihi qaala inna laa mubtaliikum bi naharin. Bi junoodihi boobu junood yooyee 313. Moo tax yonente bi nag ba wàññee sama saxaaba yi ñu tolloog 313, damaa bég loolu ci loolu. Bu ko defee itam bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na jëm ci xare ba, ni ma ko waxee, ànd ak saxaaba yi, fekk na booba ñu ngi yor ay gëléem ak ay fas. Gëléem yi 70 gëléem moom lañu yor ak ñaari fas kese, lii rek moom lañu yoroon ci ay jumtukaay. Ñaari fas yi nag, benn fas bi Miqdaad moo ko yoroon, moo ko moomoon, Miqdaad ibn Omar.
Beneen fas wi nag moom ku ñu wax Marsad ibnu Abi Marsad al-Ghanawi moom moo ko moomoon weneen fas wa. Muy ñaari fas yooyu nga xam ne moom la yonente bi ak ay sahabaam teewaloon ca xare ba. La ca des lépp ay gëléem rek la woon. Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam demee ba war a génn jëm ca xare ba, dafa sol am mbubum koŋ, daal di gàddoo jaaseem ju ñaw, daal di ayo, daal di ayo, bismillah, ñu dem ca xare ba. Mboolem koo xam ne yonente bi gis na ne amoo kattan, da ngaa doye di, yonente bi da ngay wax ne la demal nga toog. Su ko defee kon ñoo xam leen ñi nga xam ne yonente bi nee na leen woon yéen man ngeen a toog, jërul ngeen di dem. Bokk na ca Usaama ibnu Zaydin, moom demutoon ci xare Badar. Bokk na ca Rafa ibnu Khadija, moom itam demutoon. Bokk na ca itam Baraa ibnu Xaasibin, moom itam demutoon. Bokk na ca itam Usayd ibnu Zahirin, moom itam demutoon. Bokk na ca itam Zayd ibnu Arxam, moom itam demutoon. Bokk na ca Zayd ibnu Sabit, moom itam demutoon. Bokk na ca itam Amar ibnu Abi Waqaas, moom bi ko yonente bi ne ko toogal, moom dafa mer daal di jooy. Bi mu jooyee nag yonente bi daal di koy wax ne ko mën ngaa dem. Kon loolu moo tax moom mu dem, waaye bu weesoo moom mboolem yonente bi waxoon na leen toog leen, keneen demaatu ca. Ba tey itam am na lu tolloog juróom-ñett ci saxaaba yi ñoo xam ne nii ñoom demuñu woon ci xare Badar, te teewut seenu cër jox nañ leen ko. Am na ñett ñoo xam ne ci muhaajiriin yi lañ bokk, mooy Usmaan ibnu Affan. Usmaan ibnu Affan demutoon, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digaloon ne ko toogal ci sa soxna sii, te mooy Roqayatu bint Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fekkoon soxnaam soosu tawat, yonent bi ne ko toogal. Waaw, moo tax mu teg ci wakkaanat maridatan fa aqaama alayha hatta matat. Noonee la fa tooge ba soxnaam soos di Roqaya faatoo, nga xam ne loolu moo tax demul ca xare ba. Am na ku ñu wooyee itam Talhatu ibnu Xubaydillah ak Saïd ibnu Zaydin, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa leen yónni woon ne leen dem leen ngeen xoolali ma Abu Sufyaan ak njëgg ma. Ñoom ñu daal di génn jaar ci yoonu Saam. Ñoom ñaar ñii ñoom la yonente bi yónni woon, ñu daan def li ñu wax rajo. Bokk na ci itam ku ñu wax maanaam Abu Umamata ibnu Sa'labata al Ansari, moom itam dafa dog woon ci ne day dem xare Badar, waaye yaayam dafa tawatoon. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kam ko sa yaay dafa tawat, mën ngaa toog ca moom te doo aajo woon ngay dem. Ba defee mu daal di toog. Loolu lépp rek ñu jàng ci ne xare moom li muy baax baax, li muy bari bari tiyaaba, soo ci amul ndigalal say waajur da ngay toog ba koro nga ko ci am. Su ko defee bi nga xamee ne nag war nañoo départ, drapeau bi dana ñan ñoo ko war a ŋàbbu. Am na ko ñu wooyee Masab ibnu Umayrin, moom yoroon na drapeau bi, te moom dafa nekkoon ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag ñaari drapeau moo nekkoon ci kanamam. Benn bi nag moom ko ñu wax Ali ibnu Abi Talibin, moom moo yoroon benn drapeau bi. Ali booba 20 at kese la am, maanaam bi muy ŋàbbu drapeau bi di jiite xare bi ñu jëm Badar, booba Ali 20 at kese la am. Xam ne kon ayaatam bëriwut, waaye ak njàmbaaram yéeme woon na. Ni mu jàmbaare woon moom kenn musu mun nga ko wax, ndax 20 at moom boo ko dee seet bëriwut, te teewut moom mu yor mu am ko ba noppi mën a yor drapeau bi ne ci kanam. Maanaam bu dee benn drapeau bi nag moom ñu ngi ko jëlee ci yërëb Sayyidatuna Aïcha, ci lañ ko dagge. Yërëb Sayyidatuna Aïcha ci lañ dagge drapeau boobu, ci lañ ko jëlee. Bi nga xamee ne nag jullit ñi ak yéefar yi daje nañu, ñu war a jàmmaarloo, maanaam ñu war a xeex. Wala maltaqal jam'aani, am na ku ñu wax Utbat ibnu Rabia. Utbat ibnu Rabia moom daa bëggoon menn mbaxana mum sol daal, maanaam mbaxanam koŋ, mbaxana mum sol ci boppam. Waaye yàlla da koo natt, moom bopp bi daa rëy. Dugg na ci mbooloo mi di ngir bëgg mbaxana mum sol ci bopp bi, waaye mënu ko am. Maanaam mbaxana mu ko jot daal mënu ko am ci mbooloo mi, maanaam mënta am ci mbooloo mi mbaxana mu ko jot. Fu mu dem rek mbaxana muñ ko aar rek du ko jot. Daa mujj daal di jël ab yéreem Daal di koy kaalawoo moom Utbat ibnu Rabia. Ci yéefar yi la bokk nag. Utbat ibnu Rabia ci yéefar yi la bokk. Bopp bi dafa réyoon lool lool. Su ko defee keneen ku ñu wax Saybatu ibnu Rabia ak Walid, ñoom ñaar doomi Utbat ibnu Rabia lañ. Nga xam ne biñ taxawee ci xare bi, Utba dafa taxaw daan ne ana wa Shayba wa Walid, ñoom ñett ñoom ñoo taxaw ngir jàmmaarloo ñett ñu leen ñeme ci jullit ñi, ñoom ñoo njëkk taxaw ci yéefar yi. Bi ñu defee noonu nag daal di taxaw ci sàpp si ngir fas yéenee léwétoo. Am ñu génne ci waa Ansaar yi ñoom itam, ñooñu nag mooy Xawfu ak Maas, ñaari doomi ak Xaaris lañu, ak Ansaar yi, ak Abdullah ibnu Rawaha ak Ansaar yi. Ñett ñi ñoom ñoo taxaw ngir fas yéenee jàmmaarloo yéefar yi, mu ñett ñi. Kon Xawfu ak Maas muy ñaari doomi ak Xaaris ak Ansaar yi, ak Abdullah ibnu Rawaha ak Ansaar yi, ñett ñi ñoo njëkk a génn. Ginnaaw bi ñett yéefar yi génnee, ñett jullit ñi ñoo njëkk a génn. Ñoom yéefar yi dañoo wax ne: man antum, yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy kuréelu waa Ansaar. Ñu ne leen: maa lanaa bikum min xaajatin, yéen daal tekkiwu ngeen dara, amuñ ci yéen soxla, amuñ ci yéen yitte daal. Ma ne ku leen ni doya dal. Wa naada munaadihim ya Muhammad, am benn kàddu bu woote ca kaw daan ne: ya Muhammad, uxruj ilayna, génnal fii ñëw ci ñun. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne, xam nga kam ko moom ñoom ñett ñoo njëkk a génn te yonente bi joxagu ndigal moom, xaw dañu xaar bu yonente bi joxe ndigal. Yonente bi daal di wax ne: yaa Ubayda ibnu Xaaris qum, yaa Xamsatu qum, yaa Xaliyu. Noonu ñett ñi la yonente bi jox ndigal, Ubayda ak Xamsatu ak Xaliyu, ne leen yéen ñett jug leen ngeen jàmmaarloog ñett yéefar yu bon yële. Nga xam ne Xamsatu moom moo jàmmaarloog Sayba, waaye bi jàmmaarloog moom da ko daal di rey. Xamsa daa daal di rey Sayba moom. Aliyu daa di jàkkaarloog ak Walid ibnu Utba, waaye gis nga ko jees ji na mu garaawe, ñaari pàq yi nam ko rey rey bu doy waar, jël jees ji rek yëngal ba ca kaw rek mu daal di daanu, mu dal ci kaw, mu daal di dee. Mu des nag Ubayda ak Utba. Ubayda ak Utba moom ñoom ñaar dañuy xeex di xeex ba Ubayda jam na Utba ñaari yoon, Utba itam jam ko ñaari yoon. Am na kenn ku nekk jam na sa borom ba sa borom sonn. Waaye nag Hamza ak Aliyu ñoo dem maanaam daal di rey Utba. Waaw, ñoo dem jàppale Ubayda, ñu rey Utba. Waaye nag Ubayda moom itam gannaaw bi mu delluwaatee ca Safra, yàggul dara mu daal di faatu, yàggul dara mu daal di faatu. Su ko defee kon nga xam ne ci xare Badar ki ñu fa njëkk a rey ci yéefar yi, dañu wax ne ku ñu wax al Aswad al Xusumiyu, bokkoon ci waa Xusumi, doonoon waaju dëgër bopp di ko ñaaw jikko nag. Moom daa wax ne maanaam uhaidu la ashribanna min xawdihim, maanaam waat naa ne seen mbalka mi yéen jullit ñi danaa ci naan, bu mu ci naanu danaa ko màbb moom, benn ma naan ci wala ma màbb. Ba mu dën magee mbalka ma, Hamza ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu daa di koy dogaale, dóor ko mu daal di daanu, deret ji tàmbalee sotti ko ci gannaawam. Noonee kat la daanoo daal di dee. Kooku moo tudd al Aswad ibnu Abdul Asad al Xusumiyu. Am na mbokkam mu ñu wax Abdullahi ibnu Abdul Asad al Xusumiyu. Abdullahi ibnu Abdul Asad al Xusumi moom moo nekkoon borom këru Ummu Salama radiyallahu anha. Maanaam ki njëkk a rey ci xaret Badar mooy Aswad moom ñu ngeen wax léegi, moom nga njëkk a rey. Moo tax mu ne la wa huwa awwalu man qutila yawma Badar min al mushrikin.
Te itam ëllëg yawmal xiyaam ñi njëkk a jël seen téere jëf ci seen càmmooy mooy doon Aswad mii. Maanaam ñi njëkk a tàbbi sawara daal Aswad mii lay doon. Mbokkam mii nag moom mooy Abdullahi ibnu Abdul Asad al-Xusumiyu, moom mi nga xam ne mooy borom kër Ummu Salama, mooy kii njëkk a jël téere jëfam ca ndeyjooram ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne ñoom ñaar ay mbokk lañ, ñoo bokk, waaye kee mooy njëkk a jël téere jëfam ci kee mooy njëkk a tàbbi sawara, kii mooy njëkk a tàbbi àjjana, te ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Su ko defee kam ka wax nañ nga drapeau jullit ñi ki nga xam ne moo ko yoroon, kon dana baax it ñu xamal la drapeau bi yéefar yi kan moo ko ŋàbboon. Kooku la ñuy tuddee As-Saibu ibnu Yazid, moom moo yoroon drapeau yéefar yi, moo ko jiite woon. Ay gannaaw bi nag tuub na, ndax moom moo nekkoon maam nga ci daal imaamu Shafii, wa al abu al xaamis lil imam Shafii radiallahu anhu. Yéefar yi bi ñu déparé yoroon nañ ay gëléem yu baree bari ak ay jébbéer yoo xam ne ñoo leen wayal, ay jébbéer yoo xam ne ñooy way di tëgg di tëgg di tëgg tëggin yoo xam ne dañ ciy ŋàññi jullit ñi, maanaam di wax baat yu ñaaw daal di ko jëmee ci jullit ñi. Waaye ñoom ña ngay dox di puukariwu ànd ak seeni fas ñuy daagu di puukariwu di wane daal ñoom seenu bari waay. Ndax suñu borom di leen wax naan wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a nas wa yasuddu an sabilillah, di puukariwu di jaayu di wane ne ñoom dañoo bari ñëpp jullit ñi, tey ñoo ngi ëpp fuuf sax. Ndax wax nañ leen léegi jullit ñi seen lim ni ñu toll, daañu leen wax yéefar yi seen lim ñoom ni ñu toll. Maanaam yéefar yi bi ñu xare ji dafa am ñoo xam ne ñoo leen doon defaral aw ñam di leen ko jox, mu ñu tuddee al mut'imuna li haazal jays, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy leel xare bi, ñoom ñooy bere fa di togg di jox xare bi. Ñooñu mat nañu 12. Ku nekk ci ñoom nee nañu bis bu set dana rendi 10 gëléem, bis bu set 10 gëléem, kenn ku ne 12 nit yoo xam ne kenn ku ne bis set dana rendi 10 gëléem. 10 gëléem moom nga ñu rendi ngir jox ko yéefar yi nga xam ne ñoom ñooy xeex. Bokk na ci Abu Jahlin, kenn nga ci. Bokk na ca Utbatu mi ca la bokk, Shayba ca la bokkoon. Shayba ak Utba ñaari doomi Rabia lañu, wax nañ ko léegi avant ñuy jàmmaarloo, wax nañ ne ñoom ñaar ñi njëkk a jàmmaarloo ci lañ bokk. Kon bokk na ca Shayba ak Utba ñu nekkoon ñaari doomi Rabia, ak Hakim ibnu Xusamin ca la bokk, ak al Abbas ibnu Abdul Mutalib ca la bokk, ak Abu Buxtari ci la bokk, ak Zamatu. Koy jàng alhamsiyatu Abu Buxtari min ay si saaw ba ñu bëggee mbiru mbaax moomee, ñoom ñëpp ñu bari nit ñoo xam ne tuub nañ. Wa Zamatu ba tey itam moom ca la bokk. Ak al Aswad ca la bokk, ak Umayyah ibnu Xalf ca la bokk, ak Nadr ibnu Xaaris ca la bokk, ak Nabihin ak Manba, ñoom ñaari doomi Xajjaaj lañu. Nabi aw tur la, Manba ba tey aw tur la, ku ñoo Xajjaaj moo leen jur. Xajjaaj nag ku ko xam xam ko ci tur deret. Moo tax ñoom ñi bis bu set daanañ togg, kenn ku nekk daana rey 10 gëléem di ko jox yéefar yi ci xare bi. Mais suñu borom ci lay wàccee aaya bii naan inna lazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah, maanaam ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci te defuñ ko te Yàlla tax, suma takkuuna alayhim xasratan, dong perte dong la leen di jural, suma yuxlabuuna wa lazina kafaru moom ilaa jahannama yuhsharuun. Ñu weddi Yàlla seeni kër ëllëg mooy doon sawara. Ñi nga xam ne ñoo sahid ci jullit ñi, ñi dee ci jullit ñi doon ay sahid ci bisu Badar 14. 14 ñoo sahid ci Badar bu dee ci jullit ñi. Juróom benn yi doon al muhajirin, juróom ñett yi doon al ansaar yi. Noonu lañu toll. Yéefar yi nag moom ñañ ca rey mat nañu 70, ñañ ca jàpp itam mat nañ 70. Rey nañ ci dama 70, jàpp ca jaam mat 70. Bokk na ci ñañu rey Muy Abu Jahlin, dana ko Yàlla doo yërëm. Bokk na ca ñañu jàpp mooy Alxabaas ibnu Abdul Mutalib ak Uqayl ibnu Abi Talib ak Nawfal ibnu Xaaris ibnu Abdul Mutalib. Waaye ñoom ñëpp gannaaw bëlbatiku nañ daal di tuub. Bi mu tudd mooy Xabaas ibnu Abdul Mutalib tuub na, Uqayl ibnu Abi Talib tuub na, Nawfal ibnu Xaaris tuub na, Nawfal ibnu Xaaris ibnu Abdul Mutalib. Ok, waaw, ñoom ñëpp ñu leen tuub. Su ko defee jullit ñi nangoo nañ ci yéefar yi lu baree baree bare ci alal ca jamono jooju. Nangoo nañ ci ñoom maanaam 150 ci ay gëléem, nangu nañ ko ca ñoom, nangu nañ fa 150 ci ay gëléem ak bagage yu baree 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 bare ak ay fas yu baree bare, 10 fas, ak itam ay jumtukaay yu baree bare, ay jumtukaay yu baree bare nangoo nañ ko ci ñoom. Nga xam ne kon boo seetloo xare bi ci jamono bi mu amee, day jamonoy naaj bu tàng jër, boobu amuñu dara lu ñu naan ca jamono jooja, ndax daa fekk mu tombeek jamonoy koor. Te jamonoy koor moom ku ne xam na ne kenn amul sañ-sañu naan bu fekkee ne amoo ngànt lay tee woor. Waaye teewul rek ñoom ñu jàmbaar jàmbaar xeex xeex ba suñu borom may leen gañaay li. Te ñoom kat bëriwuñu woon, waaye seenu dog dong moo leen may ñu am daraja ji nga xam ne am nañ ko, ànd ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom saxaaba yi. Moo tax booy jàng lu mel ni Muxtaaru Adab, sëñ maanaam borom Muxtaaru Adab mi ngi wax naan: laa yafrahuuna ida naalat rimaahum qawman wa laysu majasian isa niilo. Maanaam ñoom buñ leen jamee duñu jàq, ñoom saxaaba yi. Suñu jamee kenn itam duñ bég mbégum puuk réew, maanaam dañuy bég mbégum sant Yàlla, mbégum sant Yàlla dañuy bég. Te itam wax na ne laa yaqaw ataanu illa fi nuurihim. Ba tey ñoom seenu jàmbaar wane na ne suñ dee xeex, paaka yi ñeeni jam baa xeej yi ci seeni dënn lay dal, ndax dañuy jàkkaarloo ka ñuy xeexal, duñ daw ba nga xam ne dañ ñeeni jam paaka ci seen gannaaw baa xeej ci seen gannaaw, déedéet, ñoom dañuy jàkkaarloo ka ñuy xeexal. Su ko defee maanaam lañ ñeeni jam dal seeni dënn. Nga xam ne ñoom fa maa lahum an iyaadil mawti taxliilun, dee bu misaaloo woon ne mbalka, ñoom ba ñu ñëw dugg ca mbalka moomay dee. Sëñ Tuubaa di wax ca Mawaahibu Naafi': nihma rijaalu lahum majaalu niiloo wa naalo waxtu anaay. Mu ne cay seetal góor ñu jàmbaar ñooñu, waaw, ñoom niiloo wa naaloo dañ leen di jam ñuy jam, waaw, nihma rijaalu lahum majaalu niiloo wa naalo waxtu anaay. Moo tax Sëñ Tuubaa ne leen rida sami alal jamii, maanaam ngërëm ak Yàlla mi aji dégg Yàlla nekk ñoom ñëpp, yow ma xëccoo yow ma nidaa. Mu continuer di leen wax arbaabi xayri arbaabi dayri li baaxi mel aw iqtidaay ba ci kurul su jaaw, ñoom ñëpp ay jàmbaar rek, loxo tibaaw loxo tifaaw, ku ci nekk ci ñoom ab toppekat la, waaye ku amee dara ak yëkkatiku la. Nixmal kumaatu nixmal xumaatu, al kumaat mooy ay jàmbaar, ak xumaat mooy ñi aar xare. Waaye maanaam ñoom ay jàmbaar lañu, waaye ay aarkati xare lañu. Sëñ Tuubaa tagg na leen ci xasida yu baree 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 bare yoo xam ne nii daanaka goo ci dem rek da ngay jàpp ne Sëñ Tuubaa mi taalif xasida gi maanaam lu jëm ci wàllum Badar moo ko taxoon di wax, ngir yittewoo gum yittewoo mbirum Badar ak jàmbaar gi nga xam ne saxaaba yi jàmbaar nañ ko ci mbirum xeex, waaye ci jàppale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xare boobee ba mu am ca ngañaay. Kon mbokk yi, ci tënk rek li nga xam ne mënees na koo jànge ci mbirum Badar, liñ ci mën a jànge ñun ay mbiri mbir la. Bi ci njëkk mooy nit lim bu néew wërta tax mu jàpp ne bu demee du am gañaay. Maanaam nekk ñu néew mu tax nga jàpp ne boo demee doo am gañaay, ndax ñoom néewoon nañu, 300 lañu woon ak 13 di jàmbaarloo ñu baree bari ñoo xam ne nii te teewul ñoom ñu am ngañaay ci seen kaw. Ba sun boroom wax ne ndimbal moom Yàlla moo koy joxe, te kum dimbale nga am ndimbal, te ñoom Yàlla dimbale na leen. Yàlla itam fonk gum fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu yebal ay malaaka ñu déggee ci loolu ñu di ko jàppale ci xare ba, ne li adadin ngir bëri lim ba rek la, ne laa li xam du ngir dóorante xare ba. Ñu jàngee itam ne ci xare Badar doomu aadama ji Ñàkk a lekk ak ñàkk a naan waru koo tee def lépp lépp lu mu bëgg a def, ndax jamono joojee ca la lekk ak naan gënoon a jafe fuuf, te jamono joojee ci la gënoon a metti, te teewul ñoom ñi jàmmaarloo noonu Yàlla yi ngir am ngañaay, ngir am dimbal, ngir am ajjana, ndax ñoom buñ leen reyee ñu dem ajjana, te ñoom kuñ rey itam ca yéefare nga tàbbi sawara. Kon loolu wës na ko caa mën a jànge pastéef bu baax a baax. Waris na caa mën a jànge itam topp ndigal, ndax wax nañ leen ay nit ñoo xam ne nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo leen waxoon ne bu leen dem ca xare ba. Kenn ki sax moom àggoon na ci di jooy ba yonente bi wëlbatiku ne ko mën ngaa far dem, waaye ña nga xam ne moom nee na leen woon toog leen ndax nganta tax loolee def nañ ko. Ñu dégg ci itam ne kon maanaam nit daa war a am dégg ndigal, loolu itam des na ko jàng ci xare bi. Waaye itam des na ci jàng itam ne kenn wërtu def dara te amu ci ndigalal si ñaari waajur. Loolu itam des na ko jàng ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane, te mooy bu jëm ci wàllum xare bi, maanaam bu jëm ci wàllum Badar. Waaye itam des na ca gën a yokka jànge itam bu baax a baax Sëriñ Tuubaa dayo bi nga xam ne jox na ko saxaaba yi, ba kenn koo xam ne nii day tuutal saxaaba wala muy doyadal ab saxaaba mbaa muy doyadal lu aju ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fu ñu koy defee mbaa fu ñu koy waxee yow bu ko fekkee bu ci sa yoon nekk. Dem ba yegg ci di jël ab saxaaba di ko yemale ñoo xam ne nii daanaka boo demee sax lañ tekk bëriwut, mbaa nga jël yonente bi di ko teg ci foo xam ne nii doy na waar, comme ni suñ jamono ji ni ko ñenn ñi di defee. Dem nañ ba àgg ci sax am ci ñoo xam ne nii ab kuréel lañu ne ci biir yoon wi, suñ dee jàng xaside yi buñ àggee ci turu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maanaam dañ koy jéggi, dañuy jéggi baatu Muhammad bàyyi ko fa jàng ci des. Loolu lépp nag ak xamadi ak ñàkk xam la, waaye ku xam Sëñ Tuubaa fi mu tegoon yonente bi ak fi mu tegoon saxaaba yi, doo leen jéem a tuutal, doo leen jéem a xeeb. Saxaaba yi gis nga booy jàng lu mel ne xaside yi baree bari, awante ne Tuhfa, Sëñ Tuubaa daanaka tawassul na ci ñu baree bari, ba ci sax ñi nga xam ne duñu ay saxaaba muy def tawassul ci ñoom. Waaw, ak awante ne ñi nga xam ne ñooy alxasrat al mubasharat bil janna, ñooñu ñëpp def na ay tawassulaat ci ñoom, di ñaan di barkeewu ci ñoom. Kon ñu mel noonu soo leen mënta warmaale na leen Sëñ Tuubaa warmaale woon, bu leen ŋàññi, bu leen xas, bu leen tuutal, bu leen jéem a doyadal, ndax ku Yàlla yëkkati boo ko bëggee doyadal it da ngay sonn rek. Kon loolu itam des na ko ci jànge fonk sa kilifa bu baax, xam sa kilifa itam ñam tegoon bët, su ko defee yow itam nga jël sa bët teg ko ca ñooña, ndax Sëñ Tuubaa ñim tegoon bët mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam. Kon ñun itam nañ jël suñu bët teg ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam, bañ leen a xeeb, bañ leen a doyadal, bañ leen a tuutal ci genn anam. Bokk na ci itam li nga xam ne mën nañ ko cee jànge bu baax a baax ci biir xare bi mooy li ñu wax muñ. Muñ itam luñ mën a jàngale itam ci biir xare bi bu baax a baax, ndax inna Allaha ma'a sabirin, muñkat yi sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ànd ak ñoom. Waaye gis nga ne ñii jàmbar ak muñ moo tax ñu def li ñu def. Loolu itam des na ko mën a jàng ci li nga xam ne mooy thème bi ñu doon waxtaane te mooy li jëm ci wàllum xare. Waaye des na ci mën a jàng itam ne maanaam nit ki bu xasee gëm Yàlla na ànd ak yaqin te bañ a yox yoxi benn yoon. Ko xas gëm Yàlla moom bu yox yoxi benn yoon. Loolu itam des na ko ci mën a jànge. Yéefar yi li ñuy bari bari Yàlla àndut ak ñoom moo tax ñu ñàkk ngañaay, waaye jullit ñi li ñuy néew néew suñu borom dafa ànd ak ñoom moo tax ñu am ngañaay. Moo tax boo xasee gëm Yàlla am dëgërlu ci Yàlla, maanaam bu tiit, bu jàq, bu yox yoxi, lu ñëw rek jàppal ne Yàlla moo ëpp doole lépp te yow Yàlla nga àndal, te ko ànd ak Yàlla nag doo tiit, doo jàq, doo raf, doo def dara. Loolu kon lu gën a dëgëral suñu pas-pas bu baax a baax ci sunu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci li ñu mën a jànge itam mooy nit bu dee dundale te la muy dundale Yàlla taxut, suñu borom du ko nangu. Nii ngeen ko waxe woon ci yéefar yi, matoon nañ 12 yoo xam ne nii ba fukk ñoo xam ne bis bu set dañuy defar aw ñam di ko jox seen mbokk yéefar yaay xare. Waaye sun borom lam ngeen wax mooy inna lazina kafaru yunfiquna amwaalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiquuna, di ko dépasse, waaye summa takunu alayhim hasratan, perte dong nga leen jural, summa yuxlabuuna, ko defee ñu not leen. Wa lazina kafaru ila jahannama yuhsarun, loolee ñuy dundale amul leen benn njariñ. Loolu dañ cey dégg ne lépp lu waay di def te Yàlla taxut, maanaam doo ci am benn ngañaay, doo ci jege dara daal. Loolu itam man sa koo jàng ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Bokk na ci liñ ci mën a jàng itam Mooy bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàng ci liñ doon waxtaane itam mooy at taxalluf, mooy li ñuy wax ruusaanu. Taxalluf mooy bañ a dem, mbir am nga toog bañ a dem. Loolu itam mooy tax booy jàng lu mel ne fiq ñu lay wax naan nga su la nit yëgalee aw xew ci Malik mën ngaa ruusaanu toog bañ a dem. Boo amee ngàddu kon mën ngaa toog ruusaanu bañ a dem. Nañ ko waxe woon ci Usmaan ibn Affan, moom bi nga xamee ne soxnaam si di Roqayatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa tawat, yonent bi ne ko léegi mën ngaa toog sa soxna si bañ a dem. Noonee nga fa toogee ba soxna si faat. Ak ku ñu wax itam maanaam Abu Umamata ibnu Sa'lab al Ansari, moom itam gis nga ko noonu, ku bëggoon a dem Badar la, waaye yaayam dafa tawat, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko mën ngaa toog bañ a dem. Bokk na ci itam li ñu mën a jàng ci thème bi itam mooy nit ki war naa am pëstéef boo xam ne lu jub ñu jiital ko ci pëstéef, ndax ni ñu ko waxee woon léegi drapeau bi benn bi Ali ibnu Abi Talib moom moo ko yoroon, te boobu ay atam 20 dong la, waaye nag ak dogoom ak pëstéefam moo tax yonent bi jël drapeau bi jox ko. Loolu it war na ko cee mën a jànge ne moom ëpp ci at, waaye ak njàmbaar ak pëstéef moo tax yonent bi yëkkati ngam yëkkati jox ko ko, daal di koy jiital ci kanam. Kon nit ku nekk war naa fexe ba amee pëstéef boo xam ne dana tax maanaam lépp lu ñuy jiital am yaakaar ci moom ba tax ñu jiital ko ci. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne mën sa koo jàng ci li nga xam ne moom ngañ doon waxtaane léegi. Waaye itam bokk na ci rek li nga xam ne mënees na ko caa jànge mooy su fekkee ne gëmoo Yàlla moom ak loo mën di am lu mu rëy rëy, maanaam suñu borom du ko faale. Ndax xoolal ni ma ko waxoon léegi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéefar yi doonoon ak lim boo xam ne bari woon nañ lool, te ka jiite woon drapeau ba nekkoon As-Saib ibnu Yasid, gannaaw bi wëlbati ko daan na tuub, dañ ko waxee woon léegi. Waaye loolee taxul ñu am benn ngañaay ca la nga xam ne moom lañ doon def ca seen xare boobee, seen bariwaay loola moo leen njariñ. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te xam ne bisu tey bii bis la bu mat di bàyyi xel, bis la bu mat di fàttaliku, bis la bu am solo lool ci lislaam, bis la bu yéeme lool lool, bu mat di bàyyi xel, bu mat di bàyyi xel. Waaw, loolu ñu ci bàyyi xel baax a baax. Ko defee nag ñoo ngi ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem li nga xam ne moom ngañ doon waxtaane, Yàlla suñu borom mu nangul ñu ko. Te itam ña nga xam ne ñoo teewaloon jullit ñi ca Badar di xeex di xeex ba suñu borom may leen gañaay li tam doon gañaay jullit ñëpp, ndax ñañ doon xeexal yéefar yi noonu Yàlla, te noonu Yàlla yi moom ku leen nërmeel rek ñëpp nga ko nërmeelal, te ñoom dañoo taxawoon ngir lislaam, ñoom bëgguñ ci woon dara, lislaam rek moo leen ñoroon. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, ñoom liñ daj du ngeen ko daj, lu nekk def nañ leen ko, nu ne def nañ leen ko. Te suñ borom balaa kenn am ci moom àjjana da ngay joxe si lépp. Inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna. Yàlla ñi ko gëm dëgg-dëgg dañ koy jox seeni bakkan, jox ko seen alal, ñuy xeex, ñu leen di rey, ñuy rey. Loolu mooy tax bu ëllëgee ñu am àjjana. Kon ku bëgg àjjana, xam nga jamono bii xeex amatut, da ngay fexe ba xam li nga jàpp ne mën na la ko may nga di ca góorgóorlu. Waaye saxaaba yi moom duñu maroom, duñu ndent, kenn waru leen a caaxaane, kenn waru leen a doyadel, ndax li ñu def bàyyi kenn defu ko. Kon li ci des rek mooy fonk leen, jox leen dayo bu leen Sëñ Tuubaa jox. Sëñ Tuubaa moo ñu gën a xam lépp te jox na leen dayo boo xam ne ni yéeme na. Kon nag Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex te nangu ñu suñu liggéey, te itam li nga xam ne ñoo ngi koy defal, ñoo ngi koy amal fii ci barab bi, te mooy di waxtaane lépp lu tasaare xam-xam, rawante na luy jariñ doomu aadama yi. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax te ñaan suñu borom mu nangul ñu ko te tasaareel ñu ko. Di ñaanal nag saxaaba yi ak ña nga xam ne ñoo teewoon Badar, Yàlla suñu borom yokk leen di leer te yokk leen ay ngërëm. Am na ngeen yàgg yokki leer te yokk leen ay ngërëm te taasuñ ci seen barke. Lañ amoon ca xare ba daal, Yàlla nañu suñu borom may ñun itam, ndax Yàlla moom lu nekk mën na ko, te it ñaan moom lu am solo la. Kon nag Yàlla na ngeen Yàlla yokk ngërëm te it taasuñ ci seen barke te defal ñu tawfeex te yàggal fi sëriñ dugal te may ko wér te barke site bi di Sahadatou Toulab TV ñu ci yëngu itam, suñu borom may ngeen ak wér ak kattan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.